لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
هي شفاء الصدور، هي نور فوق نور، ذكر ربك الغفور، لا إله إلا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله.
Mbokk yi te dañuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Al Minbar. Al Minbar barnaamijul usbu'i yu'idduhu lakum wa yuqaddimu lakum axukum Oustaz Alioune Mbaye.
بها الجنة.
Wa fi jihatil fanni axukum Oustaz Alioune Mbaye.
مفتاح.
Maa alimul allaama alfaham almursid alhaaji imam Momar Seck.
إلا الله.
Tahiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah. Tahiyatu ahlul janna. Alaa wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسول الله عليه.
Kullu aamin wa antum bi xayr.
خير الخلق عند الله صاحب العز.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp, di balu ñëpp ak.
كل رسل الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه
Salaamullah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan seen njaboot, di leen balu ak tam te di leen baal ak, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu te Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen wax déwénati leen. Yàlla nu fekkee nege ni déwén ci weeru koor wi nga tabaarakalla nga xamante ne moom la ñu dugg. Yàlla na Yàlla may noonu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla yombalan ci lu nu xëdde, yombalan ci lu nu ndogoo, def ci jàmm, xéewal ak sutura ci barke sahru ramadan al mubarak mi nga xamante ni mooy sayyidu shuhur. Yàlla na Yàlla faj ci mbooleem ragg-ragg ak tiis tiis yi nga xamante ne moo galfan àdduna bi yépp, muy feebar bi ñu tuddee coronavirus di Covid 19. Yàlla na ko fi Yàlla jële, yàlla na ko Yàlla jeexal takk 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 ci àdduna bi, ci barke sahru ramadan al mubarak, ci barke laylatul qadr, ci barke fukki fan yu jëkk yeeg fukki fan yi ci digg bi ak fukki fan yi ci mujj mi. Li ci Yàlla digge yépp ci ay teraanga ak xéewal, yàlla na nu Yàlla dimbali, wat walluñu, xettali ñu ba coronavirus jóg fi, nit ñëpp delluwaat ci jàmm. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, yàlla na nga ko def bi juudika wa karamika yaa akramal akramin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp ak yàlla nu Yàlla boole baal.
صوته حيث لا يبلغه صوت غيره.
على رسله.
ولا تخزنا يوم القيامة.
ولا تخزنا يوم القيامة.
إنك لا تخلف الميعاد.
إنك لا تخلف الميعاد.
ربنا لا تزغ قلوبنا.
ربنا لا تزغ قلوبنا.
بعد إذ هديتنا.
بعد إذ هديتنا.
وهب لنا من لدنك رحمة.
وهب لنا من لدنك رحمة.
إنك أنت الوهاب.
إنك أنت الوهاب.
ربنا لا تؤاخذنا.
ربنا لا تؤاخذنا.
إن نسينا أو أخطأنا.
إن نسينا أو
ربنا ولا تحمل علينا إصرا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا.
كما حملته على الذين من قبلنا.
كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا.
ربنا ولا تحملنا.
ما لا طاقة لنا به.
ما لا طاقة لنا به.
واعف عنا.
واعف عنا.
واغفر لنا وارحمنا.
واغفر لنا وارحمنا.
أنت مولانا.
أنت مولانا.
فانصرنا
على القوم الكافرين. Tabaarakallah, tabaarakallah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi, jërë ngeen jëf itam ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu ñëw ak yéen léegi ak aslëf ci waxtaan wi. Soo fekk rek ci gan gu bees gii nu am te mooy sa ñu ndokkeel ci ñëpp, ndokkeel ci sunu bopp, waaye ndokkeel ci aima yëpp nag. Mu mel ni sunu borom subhaanahu wa taala moo farataal ci ñun koor. Laallakum tattaquun. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Sadaqallahu azim. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen ñi nga xamante ni yéen a ma gëm, gëm ndaw li ma yónni woon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm dee, gëm dekki, gëm peese, gëm safara, gëm àjjana. Kutiba alaykumu siyaamu, farataal naa ci yéen koor, kama kutiba ala lazina min qablikum, nu mel naka ni ma ko farataate woon ci xeet ya leen jiitu woon. Lu tax? Laallakum tattaquuna, ndax ngeen am laissez-passer. Laallakum tattaquuna, ngeen am diplôme ragal yàlla. Te diplôme ragal yàlla mooy laissez-passer. Kon ragal yàlla mooy tax nga jéggi, moo tax nga jàll. Léegi rek bi may ñëw, oto bi ma dugg muy oto Sud FM bi, cantonnement bu ma àgg, gendarme yi taxaw, police yi taxaw, bu ñu xoolee logo Sud FM bi rek dañ naan leen jërë ngeen, jàll leen, jàll leen. Te keneen ku mënu, keneen ku fa jaaroon ku amul logo bi, amuloo carte professionnelle, doo jàll. Dañu lay téye mbaa ñu sonal la. Kon la'allakum tattaquuna, ndegam loolu lañuy nangu tey fii ci kaw suuf, sàkkantuma la bu nu duggee ci bàmmeel. Amul benn raison booy mën a jàll te duñ la kar laaj la ndax am nga autorisation war a jàll wala amuloo autorisation war a jàll. Ñi woo brûler fa mënul, ñi woo jaar ci suuf si, ndax buñ la jàppee dootoo ko dolli. Ndegam nit ni ñun dong moo mën a am boobu sañ-sañ, am boobu dérogation ci ñun, sàkkantuma la ak boo duggee bàmmeel. Kon koor gii nu jëm, nañ leen ci dollee góor-góorlu, ndax koor gi ak xiif beeg mar bi rek taxul yàlla santaane ko. Yàlla da ko santaane ngir ñu defaru, da koo defaru, da ko ngir ñu defaru suñuy jikko baax, ñu mën a dëkk dëkkin wu rafet, mën a bëggante, soppante, wóolonte. Bu boobaa ci lañu mën a tal jaamu yàlla te mu ko bëggee ak ca na nga xamante ne mooy féexal suñu xol. Kon koor gi loolu la. Mboolem xeetu jaamu yàlla yi ngay gis yépp, bu ci nekk am na lu ko tax a jóg. Koor nag li ko jóg tax a jóg mooy tazkiyatu nafsi, mooy sellal sa bakkan, tàggat sa bakkan ba bakkan bi tegu fa mu war a tegu, ndax bakkan da di noonu doomu aadama. Boo demee ci Minhajul Muslim, mu nga fay wax lu mel ne lii. Minhajul Muslim wala Riyaadu Saalihiin, am na téere bu ko ci indi. Mu ni yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee bakkan, daf ko woo ni ko: bakkan, mu ni ko naa, mu ni ko kaay, mu ni ko yowit kaay ci yàlla, mu ni ko bakkan kaay, mu ni ko yowit kaay, mu ni ko toogal, mu ni ko yowit toogal. Sunu borom ni ko man la kan? Mu ni ko yowit yow la kan? Coow li bari. Sunu borom woo malaayika yi ni leen nag dem leen ngeen lakkal ma ko ba mu xam ni Bu ma ragalul tam bind naa lu ma ragal. Malaaka yi dem lakk ko ko weeru yàlla, ñu génne ko indi ko. Sunu borom ni ko kaay, mu ne ko yow it kaay. Mën a kan? Mu ne ko yow it mën a kan? Sunu borom xam nga nu mu defam, woo malaaka yi ni dem ngeen dugal ma ko ci benn barab, tëjal ma ko fa, bu mu lekk bu mu naan. Mu tëj fa bakkan, lekkul naanul, 3 fan la fa am rek, bakkan sonn lool, lottu lool. Sunu borom yónni malaaka ñu indi bakkan, mu ñëw mu ne ko kaay, mu daal ñëw ba ci kanam daal ni groupe. Sunu borom ni ko yow ak kan? Mu ne ko man la sa njaam su lottul si mënulul boppam dara. Mu ne ko mën a kan? Mu ne ko yow yaay ponkal mi, yaay ngand mi, anta jabbaaru anta qahaaru, yow yaay ponkal mu ngand mi, yi nga xam ne yaa man lépp, àttan lépp, ñëpp xaj yow te xajoo ci kenn. Mu ngoog bi yàlla di préparer nit nag, nga xamante ni dafa am yu mu ko booleel, ndax ruux lu bokk ci yàlla la. Ruux dafa bokk ci sunu borom subhanahu wa taala, ndax ruux du dee. Soo déggee ñun diw génn na àddina, la génn ci moom loolaa génn àddina, ndax yàlla bi muy bind nit da koo bind ci suuf. Suuf sii la yàlla mooñe nit, jël nag li bokk ci moom te du dee muy ruux, roof ko ci nit. Moo tax bu nit ki génne àdduna, lay génn ci yow moo dul dee. Ruux gi dañ koy delloo fa mu jóge woon. Waaye suuf si nag, minha xalaqnaakum wa minha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla nee na ci suuf laa leen bind, ci suuf ngeen dund, ci suuf lañ leen di delloo, te bu ëllëgee ci suuf laa leen di génnee ngeen jàkkaarloo ak man. Kon matière baa ngi noonu. Kon li génn ci yow tur ci yow di ruux mooy li tax nga gën nit, li tax nit gën lu dul nit. Fas yi am nañu ruux, mbaam yi, jur gi, ñëpp am nañu ruux, waaye ruux gi yàlla def ci nit mooy li bokk ci moom. Moo tax ñiy dund tasawuf ñu bare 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 naan lan est-ce que loolu yàlla am na. Boo demee ci ëttu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mag ñu bare yi nga xam te ni def nañu tarbiya, dinañu poser boobu question, ndax leneen loolu yàlla am na. Ba dañu dem lan la yow sax yàlla nga. Muy wax boo xamante ne bu naqaree dégg la, waaye bu naqaree expliquer la, mais ba boo bokkul ci boobule doxalin mënuloo ko layal te mënuloo ko wax. Kon ñoo fa féet rek ñoo ko mën wax. Mais boo delloo ci alquran, sunu boroom subhanahu wa taala da doon wax ni isa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqaw lahu saajidin. Maa ngi wut ku ma représentant ci kaw suuf, waaye su ma ko defaree ba mu àgg, wa sawaytu fihi min wa nafaxtu fihi min ruuxi, ma ëf sama ruux ci moom, ma def li bokk ci man ci moom. Bu boobaa nag fas jadu lahu fas faqa'u lahu saajidina, rot leen yéen ñépp ngeen sujjootal ko. Kon ndekete malaaka yi bi ñuy sujjootal aadama, sujjootuñu woon ngir aadama nit ñaari bët yi mu yor, wala nopp yu rafet yeeg jëmm jeeg mbubb mu rafet meeg taar bi nga xamante ne ni ko yàlla bind. Déedéet, dafa am lu nekk ci aadama lu gën lu nekkul ci keneen, mooy ruux gu sell googu nga xamante ne mooy sunu borom ci moom. Moo tax nit secret bi yàlla def ci moom amul ci beneen mbindeef bu mu am. Gis ngeen ba tey ngelaw luy daaneel ay guy, ngelaw luy bërëng ay oto, ngelaw luy daaneel ay étage, mais fu ngeen séene R+4 muy daanu, am nit a nga ca wet ga, te nit ka bërënguwul. Kon secret bi yàlla def ci nit mooy loolu. Nit la yàlla bëgg, nit la yàlla fonk, parce que sunu borom subhanahu wa taala mu ne wa laqad karramna bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Dëgg dëgg su ngeen yégee ak su ngeen yëgul, maa teral doomu aadama, maa leen teral, maa leen fonk. Ba ma àttanee bind nit def ci man lu bokk ci moom, ma jël ma tàggatal leen géej ya ca nekk ngeen di ko jëriñoo, tàggatal leen jiiri ji ngeen di ko manipuler, di ko defee ni ngeen ko bëggee. Jinne mënu ko, malaaka mënu ko, beneen mbindeef mënu ko, nit rek la ko yàlla man loo. Kon la yàlla waxoon dëgg la, inni xaaliqun basharan, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan laa bëggoon wax, dinaa bind ci kaw suuf ku ma représenté. Kon représentant wu yàlla ci kaw suuf mooy nit. Kon li tax yow nga mat yàlla ab jaam ci kaw suuf, il faut nga am reconnaissance ci loolu. Yàlla jël am xel mu tungoom nag ruux, xel mi war koo womat nag.
Xel mi war koo mat, te xel mooy locomotive jikko. Mag ñi xam nag te xamee dëgg dëgg dëgg, kii seen noon mooy bakkan. Bakkan moom nag dañ koy sànni ca ginnaaw, mais jamono boo jiitalee bakkan rek def nga sens inverse. Sens inverse boo ko defee rek mooy bakkan jiitu. Jamono bu la bakkan jiitee nag, dootoo gis dëgg, dootoo gis dëgg, dootoo gis lu baax, dootoo bëgg a fekke fu baax, dootoo bëgg a dégg fu ñu waxee lu baax, ndax bakkan moo la jiitu. Te bakkan ku ko def yilimaan mu tàbbale ci jàkk joo bëgg lu jullee, mbaa mu sànk la. Bari na ñu bari ñoo xamante ni seen bakkan ay seen yilimaan. Lu àndul ak mbuux, àndul ak mbégte wala rythme wala nangam nangam rek, waxuñ ca dara. Yi ngi mag ñu am muus kàllaf yu weex tàll ak bijaaw te pecc ak tëgg ak fu ñuy taa caaxaane rek la ñuy ngëleen di gis. Loolu nag mooy duufal sa yàpp, maanaam duufal sa yaram bi nga xamante ni suuf la, nga duufal ko ba mu duuf ba ku la séen ngay nes nesi, fekk na yow ay sax rek ngay préparer ab dund, ay sax rek ngay préparer ab dund. Ndax sa yaram wi lu mu rafet rafet, lu mu nes nes nesi nes nesi, wërsëgu sax yi ci biir suuf la, lu mu yàgg-yàgg sax yee lay lekk. Kon yaram wu duuf weeg wu rafet wu ratax weeg wu baax, lu mu lay jëriñ, lu mu lay jëriñ? Ñi am xel nag ñépp nag moom dañuy daal di jiital seen ruux. Moo tax nga gis nit ku tuuti ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba, ku mel ne Cheikh Omar Fouti Tall, ñooñu nga xamante ne ak Cheikh Maulana Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhum jamian, nga xamante ne dañ daan taxaw, ku mel ne Alaaji Malick radiyallahu taala anhu, nga xam ne daan fanaane naafila. Dégg naa ci sëñ Abdou mu ni mus naa ànd ak benn taalibeem dem ci barab, ñu tere leen fa booli ganaar muy seenub reer, ndax Alaaji Malick fu mu ganee fu nekk loolu mën fa am. Ñee ba booli bi ñëwee, sëñ Hadj Malick ni ñokket jël satala gi yeesal njàppam, daal ni taalib bi mu àndaloon: "Xéewlul ma ñëw." Taalib bi ñoo di bool ba ne ca. Maam Alaaji Malick dóor naafilaam googu mu naan naafila, bismillahi rahmaani rahim ba ci wala booliina, àll bi ni selaw, mu song Baqara, mu génn Baqara, dóor Ali Imran, yóotu Nisaay, dóor Laaraaf, mook moom mook moom ba surtout Mariama, mu sëgg siggi delsiwaat dóor Mariama ba xooloon su bi naas ñu ni salaatu xayru mina nawmi, mu yeesalaat njàppam. Booba fekk ki mu àndal reer na ba lemu banku. Si Sëñ Malick yeewu dem julli ca jàkka ja, wasifa dikk ñëw ni ko: "Mbaa reer nga?" Mu ne ko: "Ba suur." Mu ne ko: "Def nga lu ñaaw." Mu ne ko: "Ah, reer?" Mu ne ko: "Waaw, góor du reer ba suur." Ñooñu xam nga ganaar yaag booli baag yu sedd yaag yooyu yëpp mënoon na ca reer fanaane gént. Waaye boo duufaleeg sa ruux ci topp Yàlla, nga xamante ne sa ruux li muy namm ci yow mi ngi mel ne sa biir bu xiifee, ni muy jooyee ak ni muy càmba, ni muy jooyee ci biir, nga xamante ne dafa soxla ndox mbaa mu soxla ak lekk mbaa soxla nangam nangam. Mag ñooñu noonu la seen ruux yi daan naan yastaaqu ila ibadatillah, ila taatillah. Seen ruux yi daan xëccu di jëm ci topp Yàlla. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko royee, ndax da daan toog ba biiram boobu, deri biiram yi ñas ci faaram yi, mu mujj ay bant ak i xeer, radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam yeew ci xeer yi pour mën a dëgërlu, pour bañ a daanu, ngir mën a naafila. Am na benn bis muy naafila di naafila ba sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ni ko: "Yaa Rasulullahi, xanaa yow la sunu borom di wax naan wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, yow la Yàlla wax ni ëllëg dina la jox ba nga kontaan, dina la may ba nga kontaan?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Waaw, kon nu war sa coono bi?" Mu ne ko: "Ku ñu digul lu ñu digul kenn, war laa jox lu ñu dul jox kenn, war ngaa def lu kenn dul def." Allahu akbar. Afalaa akuna abdan shakuran? Xanaa du ma sant, du ma sant? Mu ne ko: "Xakañ." Kon ruux a ngi noonu, loolu lay dox ci nit. Moo tax bakkan dees ko jiital. Na nga seet lu ñu jiital bakkan ñépp, ñu si jiital bakkan ñépp. Daanaka booy xool seytaane, bakkan matériel am la. Ndax xam nga koo taxaw sunu borom nañ ko kaay, mu ni duma ñëw, ba sunu borom jëflanteeg moom ba mu ne nuut mu door a ñëw. Kon bul woon ak duma yee moom du ñëw. Kon nag sunu borom la mu ko faje mooy xiif. Kon xiif bi dafa am lu mu ñu war a, fu mu ñu war a yóbbu, mooy que nu xiif te Yàlla tax, defar sunu jikko, tàggat sunu bakkan yi ba moom ko, bakkan ba ñoo moom. Ndax dafa am ñeent yoo xamante ni mi ngi ci nit, su baaxee rek lépp baax, waaye bu bonee lépp bon na.
Ba ca jiitu mooy ruux gi ma la doon wax léegi. Ruux ci nit, ruux mooy nit. Am na ñoom fu ñu déggee nodd dootuñu tëdd ci kaw lal. Am na ñoo xam fu ñu déggee baatu laa ilaaha illallah nga dégg seen te dootuñu nelaw. Am na ñoo xam ne dañu tëdd ba guddi ni bërët, yeesal seen njàpp, song seen kurus, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbaa ñuy sikkar, mbaa ñuy def ay dog yoo xamante ni ñu ngi koy defal adduna bi yépp, ndax loolooy tax seen xel dal. Bari na ku ko tal ku nekk, ka tax nga tal ka talu ko. Jàmm ji nu amoon kës néew ci àdduna bi, am na ay jaami yàlla yoo xamante nii noonu lañ daan def di jokkoo ak seen borom. Xaaji guddi, 3 heures du matin, 4 heures du matin, àll ne seen ndaw, kenn yëgatul dara lu may mbott yeeg yenn picc yi képp ngay dégg. Nga jóg yeesal sa njàpp, julli sa ñaar rakk, jàkkaarloog sa borom, wala ngay naafila sëlmal di jàkkaarloog sa borom, jinax yi di la wéttali. Ndeysaan, naa dégg Oustaz Alioune Sall muy nettali maam Thierno Birahim rahmatullah alayhi wa radiya, mu ni ndeysaan dafa am benn gan gu ñëwoon këram, gaten maanaam di gane si ànd ko taalibe. Ñu toog noonu rek, benn jinax daal ni bëreet gan nga ni ko tépp aw dal mu dee. Waaye maam Thierno comme dafa daan def bu guddee buy naafi la, jinax jooju moo ko daan wéttali. Kok kok jooju mu def ci biir néeg bi di yàq defi bur wi, moom jàpp na loolu wéttalam la. Moom nag ñetti fan nag déggul jinax ji. Mu ni man de dama fi amoon seen benn dëkkandoo boo xam nii man de dégguma ko fan yëpp, ñëpp defe nit lay wax. Taalib bi ni ko kan ci la? Mu ne ko benn jinax ju ma daan wéttali fi. Mu ne ko rey naa ko barka démb. Sëñ bi ni cel, xam ne def na njaaxum. Kooku dëkkandoom la. Moom la Seydi Hadji Malick di way ca Abu Daabu Ruq ba naan pitaxum gol yi nga xamante ni bu guddee ñoom ñoo may wéttali. Pitaxu gol yi bu dee ci àll bi di ngay picc yoo xamante ni wala saliir yoo xam ne ñoom ñoo lay wéttali ba bët set. Lu ka tax nga taal ko, buñ nee ne sëñ Bamba nga ana ñu bëgg sëñ Bamba waay, ana taalibe sëñ Bamba waay, taalibe sëñ Bamba noonu lañ koy xamee ci dansin, ci feccukaay sabar ak ndënd yi. Nga sol jël ak njël mbaa nga sol ab xaftaan wala nga sol dara di nax nit ñi def ni yow noonu la ñu bëgg sëñ Bamba. Moom mi tax nga tal ko, moom talu ko woon. Moom mii ngay foyee barkeem, di foyee di caaxaane aw turam, di ko yóbbu foo xamante ne musu ko bëgg, musu ko foyee, musu ko caaxaane. Ku mus a gis sëñ Bamba ci làmb ju muy bëree, ku mus a gis sëñ Bamba ci stade bu muy footballé, ku ko mus gis ci géew, ku ko mus a gis fenn. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu, yal na yàlla gërëm ko. Dégg naa ñu ni dafa benn mbokk mu ñu ni ko Grand Yoff day gis nañu fa benn baar boo xam ni borom baar ba sëñ Fallu la tuddee baar ba, te photo sëñ Fallu la def ca biir baar ba. Sëñ Abdou Lahad ne cekk ba yàgg mu ne ko yow de boo loolu boo ci dee safara nga jëm. Mu tiit nag, mun ko Mbàkke bu defe na xëy na daa yaakaaroon ne dafa naan sëñ bi daa naan ko xeexal ak waa jaag, lu tax jëloo photo baak lu defe naa nga. Mu ne ko loo fa doon wuti ba xam photo ba sëñ Fall loo fa nekkam ndéet, loo fa doon wuti, loo ci doon lijjanti. Gis nga ñooñu ki tax nga tal ko, ñoom taluñu ko woon ndax yàlla moo tax ñun ñëpp dañu war a góor góorlu defaraat suñu jikko yi, jéem a roy ci mag ñi. Gis nga mag ñi bi ñu fi wàññi kook léegi, gis nga musiba yi ñuy dal. Tawxiid bi fi amoon kës néew, ndax xayrul quruni qarni, siècle yépp, siècle bi gën a jege rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën siècle yépp nag. Kon ñu gën a xool siècle yi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na yu ñu xamul woon, am yu ñu miinul woon. Kon na leen dollee góorgóorlu, defaraat suñuy jikko, defaraat suñuy bakkan, te moytandi ko bakkan mu wommat ñu jëmañu fu ñu war a jëm. Sunu fom yi ëpp na, sunu caaxaan yi ëpp na, sunu cëpp cëpp yi ëpp na. Mag ñu weex tàll ak bi jaaw ñuulali kawar ba mel ni gone, koo ci seen tekk gone fekk na moo mag, ma nga màggat ba tongorong. Te caaxaan rek ak i fo ci la ñu nekk, fo rek, fo rek ci la ñu nekk. Sunu borom nee na: afa xasibtumu annama xalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Da ngeen yaakaar ne leen bind rek indi leen fii ci àdduna ngeen di caaxaan wala ngeen di fo. Déedéet, fa taala malikul xaq. Kon nag koor gi ñëw na, na leen defar jikko yi, na leen defaraat sunu bopp, na leen jéem a baax, na leen bokk li ñu am, nañ leen dimbalante. Surtout nag kooru ren gii nag koor spécial la. Koor ren gii kooru spécial la. Képp koo xamante ne nii daawoon nga dimbalee te yàlla man loola ko defal, duubal ci ca la nga daan def.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, lu ngeen def rek Yàlla leen koy delloolaat. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa a'zamu ajran. Jamono bi dafa toll foo xamante ni daawoon na metti, mais ren la gën a metti. Ndax bu njëkk lu mu métti métti métti, daawoon nga génn sax mën a dem dëbbal dëbbali ñëw, dem taaba taaba ñëw, dem jënd sa ay biteel dem jaay, wala nga dem jënd sa matt dem jaay, mbaa nga dem ca taax ya yor sa sareetu mbaam, mbaa loo nu nekk mënoon koo def. Mais léegi comme dañu wax ñëpp nañu toog ci kër yi, ndax am nañu gan gu nu lëjal witt witt, kenn mën lu ko dara, te mi ngi defi dégâts yoo xamante ni kenn xamul fu muy yem. Tax nañu mujj ni ñëpp nañu toog rek, ba jàkk yi sax ubbeetuñu ko. Kon bu tombeek shahr ramadan mubarak, ñun ñëpp nañu ànd tuub, nanu ànd jooy, nanu ànd te bàyyi xuloo bi, bàyyi biccoo beeg mballonte bi, bàyyi dingatante beeg waxantalu ñaaw li. Dafa mel ni loolu bu ñu koy def, li ramadan, li coronavirus dem def, dafa mel ne yëguñu ko. Te loolu bakkan rek koy indi. Na leen dañ tàggat bakkan yi, na leen tàggat bakkan yi te dolli góor góorlu. Gis nga, sikk sépp ci ñun la, sikk sépp ci ñun la. Gis nga, léeg nga dégg ubbi leen jàkka yi, moom koy jàkk. Non, bu leen wax ubbi leen jàkk yi, bu nu ko def ni nu ko bëggee, nanu ko bàyyeeg ni ko Yàlla bëggee. Yow ni nga ko bëggee bokkul ak ni ko Yàlla bëggee. Di moom moo def lii, yabal ndawam loo xamante nii da ñëpp koy, dañ koy wàllante. Bis bu ne nga dégg kaa yoo xamante kenn xamul fu ñu koy jële, fu ne yaa ngi ko fay ji, nit ñaa ngi ko fay jële. Ñu ne li ciy saafara mooy toog, kenn ku demul doo yóbbu, doo indi. Ñu bëgg ni ko nanu ko defee, ñu nu ko sentire. Bu demee ba ëppi loo xam ne nga ŋaang, ña doon wax ñëpp dootoo ci dégg kenn. Képp koy wax nanu ko ubbi, bis bu musiba amee dootoo dégg keneen, kenn dootoo ko dégg, kenn dootoo ko dégg. Am na ñu fi doon coow naan nañ jëli suñu étudiants ya nekk Wuhan. Am na ñoom ñu ko doon wax, mais ba muy day déggate nga ko wax. Kon nag di xam ba ka jay te bu ne bu méttee nga ne wasix génn ci, kenn dootu la dégg. Yooyu la ñu war a teg ci suuf tey waxante dëgg. Bu ñu ko defee ni ñu ko bëggee, nanu ko bàyyee ni ko Yàlla bëggee. Beneen ba des mooy jàkk yi ñuy wax nañ ko ubbi. D'accord, waroon na ma nekk ci kaw ñu toppatoo ko, ci kaw imaam yi taxaw ñoom itam proposé ay taxawaay. Ndax itam directeur de société yi ñu ci baree bari dañoo taxaw propose ni est-ce que ñun bu ñu tëjee nit ñi naañu lekkati, ndax liggéey bi nangam nangam, ñu wute leen solution. Est-ce que jàkkee waru ñoon taxaw ñoom tam wut solution? Bu fekkoonte ni jullit gi ñuy woote dëgg la, danañu taxaw. Waaye suñu xëccoo beeg suñu biccoo beeg mbaalo bi, lii rek la ñuy indil, lii rek la ñuy indi. Ku nekk defe nga ne yow yaa yor diina ji, ku nekk def nga ne yow a. Tey moo taxit bu ñuy songee du ñu mat sax genn wàll walaat, dañ wif lan nuy def, ndax ànduñu. Demal ca Kaaba ga, ana julli te Yàlla tax. Imaamu raatib ba nekk ci Kaaba gi di julli, jamono bu ne allahu akbar, ñaari policier ngi ci kanam, ñaari ngi ci ginnaaw, ñeent ngi ci wetam, ndeyjoor ak càmmooñ, te ñu ne Yàlla lañ fay wut si. Ndax defe nañ ni ñooñee di ko garder xëy na da cas spécial, ndax statut bokkul ak yeneen société yi, ndax imaam la. Waaye nag boo xasoon bu dugg ci Kaabatulaay musharraf, fa man daxalahu kaana amina, waratul woon ami policier, waratu ko woon am. Waaye policier dana fa taxaw balaa Mamadou def Mamadou musiba. Alaaji Maxtaar Kebe, yal na ko Yàlla bàyyi fi ci te may ko wér. Ci jagsaaw bi passé daf fi def thème bu am importance, mooy def fa di baatu laa ilaha illallah bu dajeeg baatu laa ilaha illallah ni ko deq rendi, ñu daje ëllëg ca kanamu laa ilaha illallah. Lan la laa ilaha illallah di lay laa ilaha illallah? Muy wax ju riche joo xamante ne wax ju kenn waru ko fàtte, kenn waru ko fàtte. Fii ne jàkk yi ngay gis nii yëpp ñuy wax jàkk yi, saa woo jullee ci jàkk ja, bu am na jàkk yoo xam ne boo fa yóbboo dàll yu baax, bala ngaa génn fekk ñu sàcc ko. Bu fa sa portable waddee, dootoo ko gis. Bu fa sa 2000 waddee, dootoo ko gis. Kon ana ngëm gi? Kon il faut ñu defaru, il faut ñu defar. Coronavirus dafa ñëw pour redresser waat ñu, tëggaat ñu pour ñu doonaat yeneen i nit. Bu fekkee am nañu sens dëgg, loolu la war a jàngale waat ci politique bi, ci jikko yi, ci lépp. Moom la ñu war a def taxawaay bu mat sëkk, joxante loxo, bëggante, soppante, bokk li ñu am, te jël bakkan tekk sunu ginnaaw, bàyyi bakkan bi ñuy jiite. Bakkan daf lay wommat rek nga jëm ci musiba, wax musiba rek, wax musiba rek. Kon nag ibadallah, jaami Yàlla yi, weeru barke ñëw na, weeru xéewal ñëw na, weeru teraanga ñëw na, weeru njëggal ñëw na.
Dañuy wax ni dañ ciy jéng seytaane, mais seytaane du objet booy jéng di ko tënk di dàq mu mel na aw bëy wooy dàq muy dem fee wala ab xaj booy dàq. Déedéet, seytaane moo raw ngelaw. Seytaane mi ngi ci biir bakkan yi, mooy wax ci sa làmmiñ yi, mooy dégg ci sa nopp yi. Loolu la ko yàlla may comme pouvoir. Dafa am pouvoir, pouvoir bu rëy la am. Bu dee bu ñu nee tënk nañu ko nag, tënk gi mooy koll bu fees ak yàpp ak ndox, amas koppar, oto ci bunt kër gi, gasoil, jonga ma ci biir ak ñett dërëm yoo denc ci banque bi. Boo moytuwulee rek bu la bakkan dirigé, dootuloo dem, dootoo seeti mel na mbokk, dootoo julli ji ca jàkka ja, dootoo wasifa ji. Boo moytuwulee dootoo ko def, dootoo daje sax nit ñi. Boo moytuwulee da ngay génn topp. Moo tax bu weeru koor ñëwee, liñ ci war a jàngat mooy boo yendoo xiif ba jant bi so, nga ne ah, ndeke kat xiif kon metti na, man kon lii ma am, am nañu ko amul, kon teema ci tex, teema ni ko texeet, am ñu ma ci jox, am ñu ma ci jox. Loolu dafa am solo. Waaye ginnaaw yow da nga jàpp ni xiifeek mar bi mooy nelaw bëccëg bi rek ak gaaw na jant bi gaaw a so rek, fu heure bi toll, fu heure bi toll, jàngalu la dara, supprimé wul dara, enregistré wul dara, kon que yow xiif ak mar rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yada qawla zuur wal amala bi fa laysa lillah xaaja an yadaa taamahu wa sharabahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku mënta bàyyi caaxaan ci jëf ak ci wax, ku mënta bàyyi mbóosóor, ku mënta bàyyi fen, ngeen baal ma ci wax bi, ah, noonu la ko waxee, jour mooy fen ak yi fee seede ay fen, képp ku ko mënul, yàlla dina awma aajo ci nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Booy ba nga lekk bëccëg gi, naan bëccëg bi, yaag bàyyi ma yéen a yem, yaag bàyyi ma yéen a yem. Kon nag saxru ramadaana gi ñëw na, mbokk yi, nanu jéem a bokk li ñu am, nañ leen dimbalente. Wax naa kay yoon yoon de, nañ leen dimbalente. Wallahi ñoo ngi jëm foo xam ne nii taar amu fa njariñ, oto yu bari amu fa njariñ, bâtiment ay kër yu bari amu fa njariñ, jongama yu bari amu fa njariñ. Xam nga lu fa am njariñ? Tuyaaba, tuyaaba, franc bu ñu wax tuyaaba. Alaaji Moustapha Guèye, yàlla na ko fi yàlla gën bàyyi, mag mu baax, daa woon wax ni alaaxira bëggul bagage fret, maanaam bëggul compagnie, maanaam bagage accompagné. Bàyyi bay dee naan nañ ko suulaale nangam ak kenn du la suulaale dara, kenn du la suulaale ak oto bi, kenn du la suulaale kër gi, kenn du la suulaale jongama yi, kenn du la suulaale carte grise yi, kenn du la suulaale benn dërëm. Morceau bi gën a yomb muy perkaal ba malikaan, bu seeree ba seer 700 francs mètre, boobu lañ lay jëndal 7 mètre mbaa jëndal ci 12 mètres bu dee jigéen nga, ngir mu bañ a yaraax. Moom lañ lay laxase, takk la ba nga dëgër, jullee la, dem jébbal la sa borom. Ana xaalis ba? Ana oto ya? Ana motaar ya la daan dar? Ana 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 lu ne anamu? Dootoo gis dara. Ñéppay dem bàyyi la fi, wuti jeneen jëkkër wala ñu wuti ñeneen. Kon nag nanu fexe, na nga fexe ba li ngay am nga def ko tuyaaba, surtout na ci weer wi, ndax weer wi weeru promotion la. Boo ci joxee 10 dërëm, yàlla nee na dinaa la ko defal 70 dërëm ba 700 ba 70,000 ba 7 million ba 7 milliard ba juróom juróom juróom-ñaar ba juróom-ñaar, sans départ ca yéene ja ak jëf ja. Kon nag yëf yaa ngi noonu, ñëw na, waaye li ci gëpp solo rek mooy ñu defar jikko yi, defaraat xol yi, defaraat jikko yi, defaraat xol yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laa tabaagadu wala taqaata'u wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana. Bu leen mereyanto waay rikk waay, bu leen dogoyanto, bu leen yàq seenu bokk, bu leen dogonte, bu leen wanante ginnaaw. Yéen ñi day bokk, séq leen li ngeen am, jàkkaarloo leen, xoolante leen ci biiri bokk, dimbalente leen, dimbalente leen, jàppalente leen. Ndax amul kenn ku bind yàlla leetar ni ko diw lay bokkal wala famille sàngam lay bokk. Kon kenn ku nekk famille ba nga bokk, na nga fexe ba def ca lu rafet, def ca lu baax. La yàq bokk ga bul ko def, bul ko wax, bul ko fekke. Ndax kat wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxama inna allaha kana alaykum raqiba. Sunu borom nee na attention, moytu leen ma. Bokk gi ma leen boole ngeen bokk ko, dinaa leen laaj ëllëg nu ngeen ko doon sàmme ak nu ngeen ko doon dundale. Yàlla mën na la gan ci famille nga am teraanga, Nga kott sa bopp, doo dimbali ma Sàmba, doo dimbali ma Demba, sa yoon nekkul ci kenn, ku sonn sa yoon nekkul ci, ku sonnul sa yoon nekkul ci. Am ay jigéen ñu néew doole, am njaboot, seen jëkkër seen loxo dootul seen ginnaaw, doo leen gestu, doo leen dimbali, sa yoon nekkul ci ñoom. Ñu lay woy ak di la tudde ay cër rek, lu nekk nga cay def, lu nekk nga cay def. Ñu lay tagg ci àll bi te fekk na yow defoo la nga war a def. Sunu borom nee na wattaqullaha lazi tasaaluna bihi wal arham. Moytu leen ma bokk gi, dinaa leen laaj naka ngeen ko doon sàmme. La ilaha illallah. Kon yëf yaa ngi noonu. Mu ni wala taxaasadu, bu leen iñaanante, bu leen kiñaanante ci seen biir. Iñaan baaxul. Jikko yépp nag iñaana ci ëpp kóllëre. Ndax xamul ndax mu am ci kóllëre mooy iñaan moom balaa rey kenn yow lay rey ba pare. Foo fekk ko iñaan du am yaram, day soomoŋ wow koŋ, bëri sew ruu ci dugg, ndax la lay lakk xol ba moom rek a ko xam. Ndax bis bu nekk ka ngay iñaane nga gis ko muy avancé, gis ko muy yokku, te saa woo xëyee teg sa bët ci moom wala teg sa nopp ci moom, du xool lu mu am ak lu mu amul, yàlla di ko yokk rek, yow ngay gën di mees rek, di gën di wow. Moo tax foo fekk ko iñaan du am ñam, wow koŋ. Yéen ñi jeex ngeen baal ma. Kon nag mu ni wala tadaabaru, bu leen joxante ginnaaw, bu leen duma yonte, ku nekk di këcc sa morom, ku nekk di taf sa morom, ku nekk di jaay sa morom affaire. Xanaa xamoon ni doo dara, kuñ ci ne doo dara rek nga mer. Waaye cey ay armeel yi, armeel a gore, armeel la li ma nga ne muut, waaye ñëpp nga ne cell. Manifestation yeeg marche yeeg pancarte yeeg yépp ci kaw suuf la yem, waaye ku dugg ci suuf rek ni pat, ku dugg ci suuf rek ni cell. Kon bu kenn jaay sa morom affaire, sunu jikko yi nañu ko defar, sunu jikko yi nañu ko defar, nañ leen ko defar, moo gën de. Kon nag la Alaaji Moustapha Guèye doon wax te maa ngi leen ko doon junj léegi mooy bagage accompagné. Yow man xam nangu loolu, fret rek, fret. Kon na nga fexe ba li nga am nga fret ko, fretal rek mu dem. Boo liggéey, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa a'zamu ajran. Ma ngo kon ginnaaw ñeent a ngi nii: laa tabaaxadu, bu leen mereyanto, wala taqaataw, bu leen dogoyanto, wala taxaasadu, bu leen ñaanante, wala tadaabaru, bu leen joxante ginnaaw. Waaw, kon nu nuy def? Mu ni wa kunu ibadallahi ixwaana. Waaye waaye nekk leen ay frère, nekk leen ay jaami yàlla di ay bokk, nekk leen ay jaamu yàlla di ay bokk. Wallahi léeg-léeg nga mere nit, ndeysaan, def ko sa adversaire, muy sa wujj di sa lépp, nga jékki-jékki rek dégg ñu ne génn na àdduna, nga yóbbu nga mu yóbbu mer moo xamante ni xamul loo ko meree, te dara gënu la dala di xel. Xuloog nit, juboogu leen, nga dégg ni gaañu na, mbaa nga wax nit baat bu ñaaw, balagoo ko àq, nga dégg ni génn àdduna. Mu yow foo koy giseeti, foo koy giseeti ba ni ko baal ma àq? Te yow man xiyaam kat amul baal ma, amul muñal ma, amul jéggal ma. Foofa kenn ku ci nekk la nga liggéey rekk ngay fayeeku no, amul baay, amul yaay, amul sëriñ, amul kenn. Yàllaa ko wax. Yàlla nee na: yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Bisa ngi noonu boo xamante ni kenn ku nekk di nga gis ku gis xaritam ni pëcc daw, di nga laqatu bañ mu gis la. Ngir lan? Am nga ak moom contentieux. Gis sa baay bi la jur ne baraj laqatu, ñu naan la la dàq, jàppal jàppal, ñu ni baay bi lay nëbbutu. Nga gis jëkkër ju gis jabar ñu ci àq joo yore sa jabar, waroo yor ko, yoroo ko, war koo dimbali, dimbali woo ko, di ko xoññoontal, di ko xeex, def ko sa wujj, di ko tànc. Di nga ci gis góor ñoo xamante ni da ngay yor sa jabar, mu di la ñaan baat, nga xëy xëy ni ko duma la may baat te dinaa la fi téye ba nga wow ko nga ba jeex, geneen góor du la takk. Waaw, bis boo duggee ci bàmmeel, loolu noo koy lijjantee? Ëllëg boo ngeen day ci kanam yàlla, looy wax foofa? Kat amul baal ma àq ak maa ngi lay jéggalu de. Lu fa waay yoreel nit, bu la yàlla làqul di nga ko ko fay. Kon wa kunu ibaadallahi ixwaana. Bala may ñëw ci ni ñu mën a mekke, xadis bii laa bëggoon jàng rek, muy ndénkaan loo xamante ni ñetti baat la. Bi ma koy waxtaanee ma ak Imam Mor Seck, ay médicament laa ko defoon. Comme ñu ngi jëm ci koor, baax na trop mu nekk yóbbal Kenn ku nekk nga bind ko te jàpp ko, muy ay comprimé yoo xam ne nii incha allah ku ci naan yàlla mën na laa dimbali ba doo siburu ci koor gi. Te it bu koor gi jeexet amaana dootoo siburu. Te siburu ruux ak siburu xol moom moo bon ci nit. Ba ca jëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, jële nañ ko ca Uqbatu ibnu Naafi, qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alaa uxbirukum bi afdali axlaaqi ahli dunya wal axir? Yonent bi Uqba nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni ko: ndax du ngeen ñëw ma xabaar leen nit ki nga xamante wala nit ñi nga xamante ne ñoo gën ci kaw suuf àdduna ak alaaxira? Mu mel dañ ko ne axakañ yaa rasulullah. Mu ni: tasilu man qataaka wa tu'ti man xaramaka wa taafu aman zalamaka. Est-ce que deel jokk ki lay dog bokk na jikko ju rafet. Deel jokk ki lay dog, ki nga xamante ne nii daf lay dog, mu ni sa mbokk, mu ni sa dëkkandoo, muy ku mën a doon te ngeen xam lente, dee ko jokk, dee ko waxal lu baax, dee ko waxal lu rafet, dee ko seedeel seede bu rafet, yéene ko li mu am, yéene ko li mu am. Bu boobaa nga di ko jokk. Bu jëkk jokk da nga daan sol saw dàll seeti nit ki. Léegi dem nañ ba jokk gën a jàppandal. Soo mënta dem, téléphone a ngi fi, nga woote: allo diw, dama la gëj a dégg, mbaa jàmm, na nga def, naka njaboot gi, naka xale yi, alhamdulilah, namm naa la. Waa kañ ngeen jàmmoo sante saafo xante. Loolu ci jokk bokk la bokk. Mbaa tane nga ko. Léegi barabu jaarale kaayu xaalis yaa ngi fi, ñuy dimbalante. Allo diw, mun ko naam, mun ko waaw, message bi ñëw na. Nga ni ko ban message? Mun waa dama la yóbbante woon rek njëgu tàndarma, waaw dama la yóbbante woon njëgu tàndarma, dama la yóbbante woon njëgu suukar, waaw dama la ni sama contribution rek ci njaboot gi, ah loolu nangam ak nangam. Ñiy joxe asaka ñëpp tamit def kenn defe ko noonu. Loolu tam dafay baax, dafay baax. Loolu ci jokk ku lay dog ci la bokk. Koo xam ne bu doon séddale lu la jox, booy séddale tàmbaleel ci moom. Benn ñaari bi, wa tu'ti man xaramak, deel jox ki nga xamante ni moo lay xañ, ki lay xañ dee ko jox. Waaw, koo xamante bu sañu doom dara boo amee rek jox ko. Wax nañu képp koy lekk saw ñaq mënalatu la dara, dara doolatu la mënal. Kuy lekk saw ñaq di sol sa yére moom, bu dee moom rek jaratul moytu, dara la la mënatul. Kon yooyu bokk na ci médicament yu baax yi. Ñetteel bi te mooy bi ci mujj, nee na wa taafa aman zalama ko, ngay jéggal ki lay tooñ, del jéggal ki lay tooñ. Kon jox ki lay jokk ki lay dog, jox ki lay xañ, jéggal ki lay tooñ. Ji jikko ku ko yor cim réew, ku ko yor ci koñ, ci quartier, ci société bu mën a doon, ji jikko ku ko yor ku nekk di nga am ay soppe. Bu dee da ngaa nekk ak sa jëkkër ci biir néeg bi wala ngeen bokkoon ci biir kër gi, dee ko jox, dee ko jokk, jékki-jékki rek nga waxtaan ak moom, xalaat ay bokkam yàlla ko mayoon, xalaat ay sëram ya nga xam ne moom mook ñoom ñoo bokk. Yooyu dafa bokk ci jikko yu rafet. Yow mi ki jigéen ngay seen nekk sa borom kër, nekk sa borom kër, dee ko xalaat. Góor xamul dara, góor mënul dara, góor melul nenn. Nga xam ni ñun ñoo leen ëpp doole, waaye nag yéen a ñëpp xel, yéen a ñëpp xel. Moo tax góor gu yeewu gu nekk doon tongu sa jabar, deel partager moom ay xalaat. Yooyu yëpp ci jikko yu baax la bokk. Na leen ci bàyyante xel mbokk yi, yéen sama mbokk yi, nañ bàyyante xel bu wér a wér ci loolu. Ah, mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yamul foofu, mu ne salaasatun munjiyaatun, ñett ngi yoo xam ne nii tam day sauver doom aadama te dina ko dugal àjjana te dundam dana neex. Ba ca jëkk mooy xasiyatullahi taala fi sirri wal alaniya, ragal yàlla buur bu kawe bi ci lu nëbbu ak ci lu feeñ.
Li ngay wan nit ñi boo wéetee rek nekkal ci loolu, waaye wan nit ñi ni dangaa baax, di wax nit ñi mbaax, di digal nit ñi ak mbaax, te yow fu mbaax jaar jaaroo fa, loolu tam gënalul yàlla. Li gën mooy li ngay wéet di ko def, soo wéttalikoo nekk ca, mooy xasiyatullah fi sirri wal alaani. Toog ci sa bureau yow képp tëju, am ku la déranger ba nga ne kii naa ko éliminer, wala nekkoo ci bureau sax waaye kii déranger na ma, naa dem wuti sëriñ, wala ngay jigéen di sëy ci kër, wala nga am wujj, wala loo mën a doon, nga dem sëriñtu ba sëy bi yàqu, mbaa nga sëriñtu ba diggante ñaar ñi yàqu, loolu musiba gënu ko rëy. Kon na nga ragal yàlla ci soo wéetee ak soo wéttalikoo, bàyyil xel sa borom. Ragal yàlla nag du yàlla du gaynde gooy daw wala jaan jooy gis daw. Ragal yàlla lu ñuy fas ci xol la. Lépp loo xamante ni bëggoo ko la ko def, bu ko def nit ñi. Loo xam ne bëggoo ko la ko wax, bul ko wax nit ñi. Lépp loo xamante ni buñ la ko defoon mu naqari la, jàppal ne koo ko def mu naqari la, mu naqari ko. Kon bu ko def kenn, nga moytoon teg nit ñi te suuraale ci yàlla mi la tiim. Booy def, suuraale yàlla mi la tiim. Booy wax, suuraale yàlla mi la tiim. Xam ne bu la nit ñi déggul tam, yàllaa ngi lay dégg. Bokk na ci lay ragal yàlla. Foo toog nar fa toogee sa nawle gor, fexeel ba wax ca moom lu rafet, wax joo xamante ni su ko déggee kontaan, mbaa wax joo xam ne su ko déggee xolam du naqadi. Loolu baax na ci. Ñaareel bi, wala adl fi ruba wala xadab, nga maandu ci jamono bi nga meree ak jamono bi nga kontaane. Waaw, maandu. Soo dee atte ay nit, ki la jox xaalis ak ki la joxul xaalis, yamale leen, jëlal dëgg gi, ndax lu fay atte yàlla dina ko attewaat. Alaysa laahu bi ahkamil xaakimina, balaa rek moo ca tegu. Lu fi way atte rek daañ ko attewaat. Waaye jamono bi toll na foo xamante ne nii daanaka xaalis léegi mooy joxe verdict. Maanaam bala verdict yi génn, xaalis génn. Ñu jox verdict koo xamante ne moomu ko, xañ ko koo xam ne moo ko moom ngir xaalis. Yooyu nag moom la seytaane di liggéeyloo bakkan. Moom laa te sama njëlbeenu waxtaan moom laa indi woon. Bakkan, rôle yi muy joué diggante nit ak boromam. Toujours bakkan daf lay xiite ngay tooñ sa borom, di jalgati, di def naka si dul noonu, yàlla di la gën a soriloo sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax jamono boo meree ak boo kontaanee, Alaaji Abdou Aziz Dabaax radiyallahu taala anhu daa woon wax ni tànka manuloo yamale ki la jox 200 ci sa loxo ndeyjoor bii ak ki la tëggum talaata ci sa loxo, ci loxo càmmoñ bii, tànka mënoo leen yamale rek sa jikko baaxagul. Ah, loolu nag moom doy na waar, waaye nag makaarimul axlaaq jar na lu ne, jar na lu nekk. Kon soo bëggee ak soo kontaanee na nga ci bàyyi xel. Ñetteel bi, wal qasdu fil faqri wal ghina, nga yemale ko am ak ku ñàkk, yemale ko am ak ku ñàkk. Yéen samay mbokk yi, yemale ko am ak ku ñàkk. Gis nga jamono man bu may wuy téléphone, loolu lay jëkk xalaat. Tey su ma président woowoon wala ndawam woolu ma, na may sawara ca woote ba ak na ma koy wuyoo, toujours moom lay jéem a comparer ak néew ji doole ji may woo tey sàkku ci man dimbal. Lu ma man ci jox la sama sourire ak lu ma man ci jox la sama nopp ak jox la temps, danaa la ko def, ndax dama bëgg yàlla ma xam xaalis bi laa bëggoon dund. Loolu tam dafa baax ci képp koo xamante ni yaa ngi def te yàlla tax. Yamaleel ki gën a kawe ci réew mi di la woo, wala ki gën a riche ci wu réew mi te di la woo, wala ki nga yaakaar ne fu mu la wooyee lu nekk boo ko wujjee, boo ñëwee sa xol sedd, nga boole kaak néew ji doole bii nga xamante ne moo lay woo di sàkku ci yow. Ndax ni nga koy sàkkoo ci keneen sawar lool te bëgg boo yeggee sa aajo faju, noonu la koy yàlla di xiire keneen ci yow, mu soxla ko ci yow. Bu ko soxlaa ci yow rek, waaye na nga ko jox aajo, na nga ko jox yitte, na nga ko tal. Wallahi sang bi alayhi salaatu wasalaam dafa baaxoon a baax a baax a baax ba eggoon na ci sax bu amul xawlul maaruuf, mu wax la wax ju neex, wax ju dalal sa xel.
Yoo xamante ni doo fa jógee sax amaat feebar, ndax am soxla mu doy sëkk feebar mënul faju, nga xalaat ni sama soxla bii dinaa seeti Imaam Momar Seck, mën naa am mu mën ci dara. Nga yegg Imaam Momar Seck wan la geneen kanam, amaat nga beneen feebar, ndax mënoon nga régler yow képp sa problème rek sax di ko wanaasu ba muy rees, waaye keneen xam na ko te sa aajo boobu fajiwul, mu nekk yeneen ñaari feebar. Loolu nag nañ ci bàyyi xel ni ngay dëkk male ki am alal ca yitte ja. Allo Oustaz Mbaye, ah waaw, salaama, kookan la? Ah man la ku ma gën a yeb waay, man la Mbàkke Sylla. Waaw Oustaz, waay man de tey moom, waaw naka mu tey day moom xanaa tey day doy na kéemaan. Nga ne waaw baax na, waaw waaw woot ma, woot ma, daal di kay coupé. Bu ko fee nag dootu la jotaat, loolu rafetul. Allo salaamaaleykum, allo kooku Oustaz Mbaye, waaw waaw, fii ministre de l'intérieur la, dañ président daf leen soxla woon nangam nangam nangam. Na ngay dégloo ak ah ban heure, ah nangam nangam. Tant que mënoo yemale loolu ak Mbàkke Sylla mii doon la woo doon la wax soxlaam rek, sa ngëm des na. Moo tax nit kuy wuyu téléphone na nga jox nit ki àq ju mat sëkk, déglu ko bu baax. Loolu bokk na ci tawxiid. Soo amee jox ko te yàlla tax, ndax gàntu nit ki te fekk am nga sax musiba la, ndax non seulement gàntu nga ko te am nga, waaye wax nga ci lu dul dëgg. Araam saka, ah kay araamul, araam saka newu fi, ah kay mi ngi fi, kon wax nga la ci ginnaaw dëgg. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, dégg naa ñu ni boo musa nit musa fa ñëw ni ko si man de ab junni laa soxla woon, ku ma awalub junni ba ma jekkasandiku. Sëriñ bi daal ni bu xeet ab junni, ni ko lii de ab junni la. Mu ni ko waaw, mu ni ko waaye nag mënuma la ko jox, dama koo soxla, du ma la ne yoruma ko te yor naa ko, mbaa may wax leneen. Waaye yor sa alal ba pare am ci bàkkaar, looloo ko indi. Araam saka fekk yaa ngi ci toog ni góom naan araam saka, diite bu ne araam saka kay nee ko mënuma la ko jox, wala nga ne ka dama ci am aajo, wala yow ngi yeex ngaa ñëw, wala baax nan taaxeerlu. Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu, dégg naa noonu la daan def. Dégg naa mi nit dana ñëw jàmbar ko soxla, mu la nan toog xaar yàlla, nan toog xaar yàlla. Ci histoire bu si boo ne mbokk dañ ko daan nettali, nee nañ dégg naa benn daayira bu mos a ñëw jóge Italie, xaw ma indi xaalis bu bëri, fekk na am na jenn waay joom sant Silla ñu fa jiitu woon di diis boppam. Góor gi ne ah naa nu bokk toog xaar yàlla, toog xaar yàlla, di xaar di xaar ba daayira booba jëw indi enveloppe, wax seen wax ju rafet. Sëñ bi daal di fay leen ba pare daal ne woo leen ma gan gi. Ñu woo gan gi mu ñu mun ka maa leen noonu xaar yàlla de, yàlla ñëw na. Daal di yëkkati enveloppe bi teg ci loxoom. Gaa yi nag si enveloppe bi xool nga koom, mun leen lu ma ciy xool, mun nga enveloppe bi kii de diis na de. Mu ne ko diis na, yàlla xam na, diisul yàlla xam na. Yéen ñi ko joxe ngir yàlla, man nangu ko ngir yàlla, yàlla xam na li ngeen joxe. Man mi ko nangu ngir yàlla, yàlla xam na li ma nangu. Kii ma ko jox ngir yàlla, bu ko tàjjee dana xam lu ci ne. Kon loolu dafa am solo, loolu dafa am solo. Joxe te yàlla tax, loolu dafa am solo lool mbokk yi. Waaw, kon nag moo ngoog, nanu yamale faqir yi ak jirim yi, na leen leen jéem a xajoo. Du ma daaneel mukk nag, te du ma daaneel fi ma daan daaneele, te mooy sunu mbokki silmaxa yi ak sunu mbokki way wàññiku yi. Nañ leen leen bàyyi xel, nañ leen leen bàyyi xel mbokk yi. Ñun de am na nuy bët, am na nu ay tànk, mën na noo dox, mën na noo gis, lépp mën nañu ko. Waaye ñoom ñi yàlla muur seeni bët, nga xam ne mënuñoo gis, te li la war moo la war. Dañu yor seeni soxna, yor seeni doom, di war a joxe dépense, di war a joxe ndogu. Am na ci ñoo xamante ne ci mbedd mi rek lañ ko yaakaar, am ñoo xamante ci gaar si lañ ko yaakaar, am ñoo ci benn place ñu dem di toog fa rek di xaar yàlla. Tey jii nag confirmé nañu ñëpp, nga xamante ne léegi mënatoo dem fenn, ndegam njaacaar yi la ñuy tere sàkk selmaxa bi dul gis. Nga xam ne oto daan taxaw mu ne ngir yàlla taxaw, lu ñu ko sànni mu jël, di dajalaatu ba bëccëg mu mat dépense mu yónni doomam. Tey loolu lépp amatul. Kon ñu ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala, lu waaye man mu dimbale leen ko.
Nañ leen leen bàyyi xel, nañ leen leen gestu, nañ leen leen gestu, nañ leen leen gestu. Jërë ngeen jëf. Maa ngi teg foofu suma baaraam di nuyu bu baax Alaaji Dooro Silla, moom ku mel ni moom ci taxawaayam. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Taxawaay bi muy taxaw ci silmaxa yi, taxawaay bi muy taxaw ci njàccaar yi, taxawaay bi muy taxaw ci néew ji doole yi, Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na la Yàlla fay bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Jërë ngeen jëf yéen waa diaspora, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Yàlla na confirmation bi jeex, Yàlla na musiba mbaa kumba yépp jeex ba ngeen dellu seen activité, ndax li ngeen daan dugal ci réew mi di ko dugal ci askan wi, loolu ñëpp xam nañu. Kon nag Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago ba ngeen man di ko defaat. Ñeewante nañ leen, yërëm nañ leen, bëgg nañ leen, sopp nañ leen, waaye nag Yàlla na Yàlla motal yëpp. Jërë ngeen jëf. Kon su ko defee, Birima Njaay ngi nii wala Birama mi ngi noonu ak Alaaji Alioune Badara Socé. Incha Allah bu ñu daaneelee rek ñu ñëw ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.